Mbokk yi, nuyu naa leen, di leen siyaarewaat bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ngeen wéy di abonné bu baax a baax a baax, di bës cloche de notification bi, ndax loolu danañu permettre ñu mën a def yeneen vidéo. Yaa ngeen jëfatee ak Hann TV, dara du yomb.
Jërë ngeen jëf. Dañ koy doore ak mbirum Ousmane Sonko, gannaaw ba nga xamante ni génn na di xamle ne rek Yewwi Askan Wi dañ ko bëgg néewal doole ci élection yi, te loolu nag du kenn ku dul Macky Sall, moom rek moo daal di bëgg a génne li nga xamante ni mooy Yewwi Askan Wi ci élection yi. Ousmane Sonko di xamle ne loolu daal du ko bàyyi mu sedd benn yoon. Mi ngi ci woo ñi nga xamante ni ñooy askan wi ngir daal ñu daal di dànkaafu ki nga xam ne mooy Macky Sall. Moom Ousmane Sonko daal mi ngi woo askan wi yépp daal ne dina jàmmarloo ak ki nga xam ne mooy Macky Sall ba dem ci yooyu les élections. Ñu doore ko ak mbirum Xaasim Ba, moom mi nga xam ne daal moom la ñu tudd ci faatu Kiné Gaye. Moom Xaasim Ba nag police daal dina koy teg loxo gannaaw ba nga xamante ni def na boobule ñaawteef nga xam ne askan wi yépp ña ngi koy naqarlu. Ñaawteef ba mu def nag kenn xamul lu mu ca jublu. Am ñu wax ne ngénte loo xamante ni moom daal moom la doon amal tax nag mu daal di jël bakkanu ki nga xam ne mooy Kiné Gaye. Moom Xaasim Ba nag police daal dina koy teg loxo. Jaa ngeen jëfate.